Asalaamaaleykum, dal leen ak jàmm mbokk internet Buzz M TV. Kii di Cheikh Yérim Seck, journaliste, nekk taskatu xibaar ko xam nga ne dafay faral di bind. Gannaaw livre bi nga xam ne bindoon na ko fii ci ay jamono yi la weesu rek, mu génnoon rajaxe woon lool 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 dëkk bi di Sénégal. Livre boobee nag juróon coow ba léegi ma ngay continuer di jur coow, ba tax sëyam bi nga xam ne doon na dox ci digganteem ak kii di Astou Dione, nekk journaliste moomu de fële sa 2STV. Seen sëy boobu nag, ñu ngi sukkandiku ci ay xibaar yu yi nga xam ne site bi di Kawtef jàllale na ko ak yeneen site internet yu ci bare bare, di wax ko ne boobule sëy nag mujjee na tas, ndax kii di Astou Dione ma nga koy ñaan baat. Jóge na kër Cheikh Yérim Seck ba ñibbi këram di ko ñaan baat. Ñu sukkandikoo ci ay xibaar nag, boobule tas li ko waral jurul lenn lu dul boobule livre bi nga xam ne Cheikh Yérim Seck bind na ko, mu nekk mbir mu doy waar. Moom Cheikh Yérim Seck mi tamit, bu ñu sukkandikoo ci ay xibaar, jot na benn plainte. Mu nekk mbir mu doy waar, coow le mu nga koy gën di topp, moom mi di Cheikh Yérim Seck. Bu ñu jógee foofu, mbokk yi, dañuy des ci dossier Adji Sarr ak Ousmane Sonko bile, ndax kii di Mollah Morgun jamono yi la weesu yépp mu ngi doon wax ne dafa jot ay vidéo yoo xam ne kii di Ousmane Sonko la ak Adji Sarr ak ay audio, ba jot na génn benn photo ba mu doon di tuubal kii di Ousmane Sonko. Kii di Pape Alé Niang nag génn na di ci def ay révélation, di wax ne mbirum Adji Sarr ak Ousmane Sonko amul benn vidéo boo xam ne am na seen diggante. Moom Pape Alé Niang moo wax lu ni mel, di dëggal ka ne mbir mi moom complot képp la, comme ni ko Sénégalais yépp jàppee.